Tey mooy suñu juróom ñaareelu jotaay ci téere bii di Matnul Ashmawiya. Ñi ngi war a tàmbalee buntu tiim, baabu tayammumi. Mu ne wali tayammumi ñeel na tiim faraidu ay farata, faraidun ay farata, wa sunanun ak ay sunna, wa fadailun ak ay ngëneel. Mu ne fa amma faraiduhu ndaal farataam ya nag arbaatun ñeent la. Dafa wax ñeent waaye ëpp na ko ci yoonu Malik. Boo demee ca Aljawharun Nafi, sëriñ baa nga naan addu faraidil tayammumi duri thamaniya inda al faqihi al axdari. Moo tax macha allah liñ naan li may faral di wax rek ni boo jàngee Aljawharun Nafis, rawatina boo jàngee ay téere fiq laata nga agsi ci Aljawhar, masala mi bu amee wuute rek ci bayit wi nga koy xamee. Boo xoolee fii sëriñ bi dafa wax ni indal faqihil axdari, ca faqih ba di al imaamul axdari juróom-ñett la. Kon mën ngaa dem ci beneen téere fekk fa lu dul juróom-ñett. Gisoo al Ashmawi yaa ngi nii def na li mu def matul juróom-ñett. Loolu nag bari na ay masala yu ne ci biir yoo xamante ni bu ci wuute amee ni sëriñ bi di andee bayit wi rek ci ngay xam ni masala mii am na wuute. Bu ko defee moom juróom ñeent la andi fii te fële gisoo juróom-ñett la, te juróom-ñett yi mooy li gën a wér. Bi ci njëkk mooy an niyatu, yéene. Fii nag da ngay yéene daganal julli, waaye doo yéene yëkkati xadas, ndax boroom xam-xam yi dañoo wuute ci tayammum ndax yarfaul xadas am da ngay yéene rek istibahatu salaa. Ñu daal di wax ni moom laa yarfaul xadas mooy li gën a siiw. Kon bu boobaa da ngay yéene rek dagan lu julli. Moo tax mu daal di wax ni waxiya mooy nooy yéene an yan wiya mu yéene istibahatu salaati, daganal julli. Boo yéene da ngay yéene dagan lu julli, maa ngi jàpp ngir dagan lu julli, waaye doone maa ngi jàpp ngir yëkkati toj, ndax toj ma ba léegi ma nga fa. Bu dee xabas la boo amee ndox du tee nga dindi ko, bu dee xadas la tamit boo amee ndox du tee nga jàppi. Loolu moo tax mu daal di wax ni waxiya mooy yéene googee mooy an yen wiya mu yéene istibaaxatu salaati, dagan lu julli. Tiim goo xam tiim bu tiim ngir dagan lu julli, moo xam toj mu mag la moo xam toj mu ndaw, ndax bu fekkee it day yëkkati xadas, dañ lii mashhur mooy at tayammumu laa yarfaul xadas, kon da ngay tiim rek istibaaxatan lis salaat. Loolu moo tax mu daal di wax ni li anna tayammuma, ndax tiim naka tiim kat laa yarfa'u du yëkkati alxadasa toj alal mashhur ci li gën a siiw. Al mashhur inda al fuqaha ak inda al muhaddisin nag mën nañoo wuute, ndax fee lu mat ñetti nit rek buñ riwaaya genn ci genn càllale wala càllale gi ñetti nit ñetti nit ñetti nit ba mu àgg ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën nañ koo wooyee xadis mashhur. Marwi isnayni, azizu marwi isnayni aw salaasa, mashhur marwi fawqa ma salaasa. Ñu bari nag dañ ni ñetti nit rek, ndax fawqa ma salaasa joojee albayquuni ya wax, dafa mel ni sax boroom xam-xam yi am na luñ ci wax, waaye xadis boo xamante ni càllale gi ñetti nit ñetti nit ñoo ko riwaaye mooy mashhur. Bu dee aziz nag daanaka ñaari nit rek, donte xëy na wax mën na caa am, waaye mooy bu dee indal muhaddisin. Bu dee fuqaha yi nag ma kasura qailuhu mooy mashhur. Wa taamimu wajhihi ak matale kanamam, mooy masa kanam nga ba mu daj, wa yadayhi ak ñaari loxoom ilal kuwaayni ba ca tikk jara ya. Xam nga njàpp boo raxasee sa ñaari loxo ñetti yoon ba ca tikk jara ya, loola mooy sunna. Wuute na ak tiim nag. Tiim nag boo masaa sa loxo yi tikk jara yi ba ca tikk jara ya, loola mooy farata. Wa darbatul ula ak dóor bu njëkk ba, wa saidu taahir ak pàkk bu laab. Kon loolu mooy ci borom Ashmaawiya moom loolu la def faratay njàpp. Waaye ku nekk xam na ni jàpp moom mënoo koo def di xaar julli, jokkale kook julli gi ci farata yi la bokk. Waxtu wi dugg Ci farata yi la bokk, ndax jàpp mën nga koo def te waxtu julli jotagut, bu tojut bu julli jotee di nga mën a julli te njàpp doo ko man. Jokkale ko ak julli gi ak toftale ko tamit, gisoo yooyu moom jotu koo andi. Moo tax sëñ bi bam koy wax ca téere ba bam ne fa niyatun summa saidun tahura wa darbatul ula bi nafdin umira kadaka masxul wajhi wal yadayni min al asaabi ila al kuwayni wal fawru wa duxulu fi l waxti wa minhu ittisaalu bis salaati. Jokkale ko ak julli ga ak fawru ak duxulul waxt, yooyu yëpp mënta ñàkk ci tiim. Ak pàkk ba, pàkk bi nag mooy lépp lu pàkk, mooy lépp loo xamante ni dafa kawe ci kaw suuf rek, waaye nag ñu ngi ci jublu suuf ak banak, lépp loo xamante ni dafa xeetoo ci suuf ak xeeti mbell yi lutul wurus ak xaalis, yooyu dañuy tere ko ci tiim. Rawatina nag xas buñ ko xasee jëlee fam nekk. Bu dee yeneen yi sax lu mel ni përëm ak yooyu weñ gu ñuul, dañoo wax ni bu dee fa ko suñ borom bindee ca suuf sa boo ko fa fekkee mën nga caa tiim, waaye bu xasee génn foofee ba dugg ci loxoy doomu aadama yi nag, bu boobaa dootoo ci mën a tiim. Lu mel ni banub remb remb ak beeñ ak suufu xorom ak yooyu yëpp mën naa tiim, yooyu mën naa tiim. Loolu moo tax mu ni wasaidu taahiru ak pàkk bu laab. Mu ni wax wa moom pàkk bi kullu ma saida, lépp loo xamante ni dafa yëkkatiku rek ala wajhil ardi ci kaw suuf, min turaabin moo xam ci suuf la jógee, aw ramlin wala beeñ, aw xijaaratin wala ay xeer. Xeer yi nag mën naa doon xeeru dënnoog xeer yoo xamante ni ca suuf mooy cosaanam, aw sabxatin wala suuf su jaxasoo xorom, aw naxwi zalika wala lu nuroog loolee. Yooyu mooy farata yi ak li nga xamante ni moom lañu war a tiimee. Mu ni wa amma sunanuhu, ndaal sunna ya nag fa salaasatun ñett la. Tartibul mashi mooy toftale masaaga, ci sunna yi la bokk. Wal masxu ak masa minal kuwaay li ko tàmbulee ca tikki jara ya ilal mirfaqi ba ca conco ya, loolu ci sunna yi la bokk. Tàmbule ci tikki jara yi ba ci conco yi, loolu ci sunna yi la. Wa tajdiidu darbatil yadayni ak yeesal dóorub ñaari loxo yi. Boo tegee sa loxo masaa sa kanam ba pare, booy masaa loxo ya nga tegaat ci sa kanam, maanaam boo masaa sa kanam ba pare booy masaawaat yeneen cër ya ca des nga tegaat sa loxo ci suuf. Mooy ñaareelu teg boobu sunna la, waaye benn teg bi rek mën nga cee masaa lépp, loolu mooy farata. Ñaareel bi nag mooy sunna. Mu ne wa amma fadailuhu, ndaal ay ngëneelam nag mooy ngëneeli tiim, fa salaasatun ñett la aydan ba tey, comme ni mu ko limee woon ca sunna ya. Ak tasmiyatu mooy wax bismillah, comme ni mu ko doonee ci sangoog njàpp. Wal baddu ak tàmbali bi masi zahiril yumna ci masa biti loxob ndeyjoor ba, ndax boo masaa woon ca biir loxo ndeyjoor ba, mooy boo tàllalee loxo bi fi féete suuf mooy biir loxo bi, ci kaw mooy zahir bi. Boo jëkkee woon bële bàyyi nga ngëneel. Mu daal di wax ni bil yusra teg ci càmmoñ ba, ilal mirfaqi ba ca conco ya, summa ginnaaw ba nga teg ca bil baatini ca biir loxo ba, ila axirihi ba ca mujj ga, wala ila axiril asaabihi ba ca mujjug baaraam ya. Kon cati baaraam yi ngay tàmbalee ba ca conco la, wala nga tàmbalee ci kaw ci cat li ba ci conco li, biti bi nga tàmbalee foofee ba ca cati baaraam yi. Dafa mel ni lool la wax fii, summa bil baatini ila axiril asaabi. Kon booy masaa ca kaw ca cati baaraam yi ngay tàmbalee ba ca conco ya, booy raxas booy masaa ci biir bi nag nga tàmbalee ci conco yi ba ci cati baaraam yi. Wa masxul yusra ak masaa càmmoñ bi misla zalika, comme noonu nga defee ndeyjoor ba. Wallahu aalam.